Sa dooma raw ci doom Muhammadu Rasulullah.
Mbokk yi, ñu nuyu leen, ziar leen. Ni ngeen ko gisee, yéen a ngi kër Serigne Abdoulaye Diop Khass. Li fi xew nag tey, gis ngeen ko ci image yi, ku ne xam na mu am tuut tànk, ñu koy ñaanal mu dund te am ndey ak baay. Sunu yaay Selbé Ndom am na kàddu yu mu bëgg a jotal ci diggam ak Serigne Abdoulaye Diop Khass ginnaaw bi na nuyu.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sangu-sang yi. Ah, di gën a yeesal sama njëbbal ci Cheikhul Khadim, naan ko Mbakke Balla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Kenn ku ne am nga xarit, am nga wëllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Yàlla ma booleeg moom, mu bëgg ma lool. Xam ngeen Selbé Ndom du génn di ziar Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo tey jii bu Soumboulou toogee ba mun a muñ, moo ci formation am la jaar. Di ko béggee bu baax, nitu Yàlla bi, ku ko xool doo ko xeeb. Ablaye Diop Khass, ma bëgg ko lool. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, Maam Mor Mbaye, sëñ Baara, mais macha Allah, dama ko sujjootal ndax ñun dofuñu. Kuñ ne jàkk dinañ xam ne sa jëmm ji am na lu ci borom def. Ma yàgg a seetaan Ablaye Diop Khass te musuma koo gis. Sunu borom def mu dimbale ma, man la dimbale ndax maa bëgg Soumboulou de mu doon sama doom, donte ko wëriw ma ko, waaye mi ngi sama biir xol bi, ndax li mu théâtre ak Cheikh mii, ah, ku waxoon ne du sëy fii, ah, di nga rus. Ba ñu waxee ne sëy bi day tas, man damaa def annonce, ma ne ni incha Allahu rabbi sëy bi du tas mukk ci àddina. Seen buzz ci yow mii laa ko waxee, ma ne leen incha Allahu rabbi sëy bi du tas, te bu ko Ablaye Diop jëlee dina ko may oto bu mag. Ablaye Diop jël ko may ko 4x4 boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan. Ma ñëw ci póot mi ne leen dinaa fi dellusiwaat bu ñuy ngénte. Moom mii ci boppam moo ma woo ne ma la nga waxoon dëgg la, ñëwal. Loolu tax tey ma teew, bu ma doon raamit dinaa ñëw, ndax macha Allah man dama laa wóolu ginnaaw Yàlla, yonent bi, sëñ Touba, doy nga ma. Te xam naa ne sama doom du xiif, du mar, du rafle. Doom nag mën naa nekk ci sa biir xol bi, du jar ngay dem di ko wëri. Te incha Allahu rabbi, waaye ña waxoon du fi am ak ña waxoon du fi ne, ba mu fi amee doom nu ñu def, dañoo war a maandu ci yëfi jàmbur. Doom ju ne doom la, te Soumboulou dafay sey si ci kër Ablaye Diop Khass mii xam ne taalibe Serigne Touba la. Kii borom jinne yi, ñun xam nañ li xew ci réew mi. Buñ la nee jàkk dinañ xam ne yow mii daraa ngi ci yow wala dara nekkul ci yow. Démb ba ma woowee, barki démb, ne ma ñëwal, la nga waxoon am na. Daf maa njëkk a wax ne ah, coupe bi yaa ko indi, te xam ngeen coupe bi moom sama néeg la wàcc.
Wax loolu.
Demi final la coupe bi wàcc sama néeg. Ma taxaw ne Macky Sall, ñëw nga gaz am, ñëw nga pétrole am, ñëw nga leneen ak leneen am. Macha Allah, li nga xam ne moo la dese, waa li nga xam ne moo la dese mooy coupe bi, te di nga ko am, ndax ñun lu soqla sunu réew, laajuma kenn dërëm. La ma Yàlla dénk ma di ko liggéey, doon jigéen, waajuru góor génn àddina, waajuru jigéen génn àddina, Yàlla nattoo ma aw ma borom kër, dama koo def ci sama réew. Bu yeboo ma lekk soom bi, saa réew jaral na ma ko. Di la ñaanal nag ci kattanu Yàlla, bu ma fi ñëwaat na Cheikh Ahmadou Bamba ñëw, ma ñëw ngénte si incha Allah. Dégg naa, waaw.
Lu mel noonu nga wax ci diggante Sëñ Abdoulaye Diop Khass ak li nga xamante ni mooy Soumboulou, lépp àndu. Da nga koo tegoon ci seet wala lu ñu la dee la wala gént?
Déggoo li ma la wax, bu ma neexee fii ma toog ñu dee ma, du man du ma leen laaj, ñoo may waxal. Ba ma ko seen bës waxee, damaa xool ne leen ci kattanu Yàlla dina ko may oto, te bu ko jëlee balaa yàgg dina ko jox oto. Ma ne ni sëy bi du tas, day neex a neex ba bëgg a dee. Bi ma ñëwee fii dama ko ne ngénte laay ñëwaat, du may génn, waaye maa ngi fi daal.
Après ngénte li, lan nga ñu mën a wax ci relation?
Lan dem rek ba ami sët, waaye ku ci wax lu bon dogu naa ko ci laa ilaha illallah, boo dee sunu borom dina la lakk, ndax kii daa mat jëkkër, Soumboulou mat jabar, Yàllaa xam boole. Ñaan Yàlla musal ñu te Soumboulou dofut, xam na ne kii da koy teral, kii it bàyyi ñëpp tànn ko. Ah, man gëm naa ne ay sët dina ci juddu incha Allah.
Coupe bi, lan moo waral nga ne Selbé Ndom moo ko moom?
Waaw, maa ko fi indi. 2019 la Sénégal jubilé, ku ko fi wax.
2019 la Sénégal jubilé. Ma wax ko Matar Ba, ay journaliste ngeen di day wër àddina bi. Ma ne ko bële ñàkk nga, waaye bi yoon da ngay am. Ma xam ne su ma leen laajee jox leen ma def lii, ma def lii, duñ ma jox, ndax kon dañ naan day lekk xaalis bu ma am sama ngor ak sama jomi séeréer, doon taalibe Sëñ Touba, bëgg Seydina Mohamed, yëkkati la ma am def ko ca. Ne Macky Sall ñëw nga fi gaz am, Macky ñëw nga fi pétrole am, Macky defal nga Ila Touba mi nga xam ne moom la ñu gën a soxla ñun.
Terre bi.
Macky defal nga terre, tabax nga jam ñaajo. Waaye président lu ko dese? Xanaa coupe. Nañ ñaan Yàlla am coupe du monde incha Allah, door nasaraan si nga xam ne duñu wax ashhadu an la ilaha illa Allahu wa anna muhammadan rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba.
Barki démb la woon màggalu Porokhane, ñu doon sargal ki nga xam ne ni mooy suñu maam ju tedd ja, maam Jaariyatullah Cheikh Abdoulaye Diouf Khass, gan gi ko Yàlla may mu tuddee ko Soxna Jaara. Yan kàddu nga ci yëkkati?
Loolu moo ko war. Déggoo ma ne ko su ma fi ñëwaat ci ngénte li na doon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, te ñoo ngi fi, nañ ko enregistré.
Ndax mën nañ jàpp ni man
Góor ñi day ëpp jigéen ñi, kon góor lay juraat ci kàttanu Yàlla. Xanaa booboo gën a neex.
Combat Reug Reug ak Gouye Gui, lan nga ñu ci mën a wax?
Non, xooluma ko, bàyyi naa ko mbaa.
Premier ministre bi kan la ko Macky Sall def?
Déggoo, xaw ma, bàyyi naa ko mbaa.
Yaa ngi sa kër goro, jël naa la émission, nga xamal ma ni ma sa diggante ak Balla Gaye xëy na bari tudd la ci neex jamono. Yaa ngi sa kër goro tey, kër Balla Gaye.
Fekk naa ko fi léegi ne ko, fekk naa ko fi léegi ne ko balaa ma laa nuyu dama lay dóor arrêt.
Kon jubóo.
Mu nuyu ma. Ab Balla Gaye mosuñoo xuloo, mais dinaa waxtaan ak moom ndax dafa am lu mu fi defoon. Mbër dafa am noo war a doxale. Xëy na waajuram génn na àdduna, marqué na ko, am na lu mu jëlee ci moom, mais bu góorgóorloo rek incha Allah. Maa ngi koy ñaanal ci daraja Seydina Mohamed. Sama jë bii ma teg ci kaaba gi, toog ci xabdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy ñaanal mu doon roi des arènes, waaw.
Dañoo nekk si jamono joo xam ne ku jug ne sëriñ laa, ku jug ne seetkat laa, yow nga yàgg ci, est-ce que jotul ñu xoolaat milieu bi?
Ah, xam nga man day loola man mënuma ca dara. Man daal li ma man mooy li ma Yàlla wan daal dinaa ko wax, ndax kenn ku ci nekk yaa xam la la tax a jóg. Loolu duma ci wax dara lu ñaaw. Xanaa ñu xoolaat toogaay rek.
Sëriñ si nga xam dañoo waxoon ni Sénégal day jël coupe d'Afrique ba pare ñu ñoom lan nga leen wax yow Maman Sall?
Ñoom ñëpp a meew.
Nee na ñoom.